Jumboori xaw ma jumboori. Bu ngeen jógee rek, bu coow amee, ngeen toog ci seen plateau YouTube yooyu noonu, ŋàppaara rëy làmmiñ, lu ne ngeen wax ko, mel ni da ngeen ëpp nit ñi xam-xam. Te man xaw ma seen légitimité fan ngeen ko teg, xaw ma fu ngeen jànge, xaw ma ay journaliste ngeen, xaw ma ay lan ngeen. Yow man magum jëmm ba jaaw kaw ba jaaw suuf, su ma toogee wax dëgg Yàlla ci saa pàkk wi ba ni 2 weer a ngi kenn fayuñu salaire, man dama am jotu wax lu amul. Barki borom Tuubaa, Jumboori téyewu ma fi may gis nii de, xoola téyewu ma. 2 weer a ngi kenn fayuñu salaire. Et puis dégg naa la nga naan waaye bu weesoo Youssou Ndour, keneen ko wax ci télé boobu buzz lay wut. Yow man nag maa xamee wut buzz. Bi may siiw xanaa yaa ngi jàng dox. Bi may génn ci télé yi en 1900 war ga dërëm boobu, xanaa ñu ngi lay jàngal dox naan la tee te tee te. Xanaa léegi la siiw yomb ak créer chaîne YouTube, toog def plateau ne ay journaliste ngeen, xaw ma ay chroniqueur. Tëjal sa gémminam nag ma moytu. Et puis dégg naa la nga naan cox baak xaw ma lan. Xanaa yow cox ba yàgg kama ko defoon, yéen a complot woon def ma ko. Ñaanalul leen kenn jàmm. Boo waxatee xola ma laay wala wax la ay bal. Jumboori sama xarit nga, mais dangaa ëppal te ñame wax lu la wóorul. Xaw ma fu ngeen teg seen chronique yi, toog di expliquer naan bëgg buzz. Man nan laay doyee buzz? Man bi may buzz boobu internet xewul, boobu ci kayitu journal lañ may bind à la une. Boobu boo juddoo it ñu ngi lay jàngal dox naan la teete, boobu xamuloo luy siiw. Ma ni 2 weer ngi kenn fayul agent wu Futurs Médias yi, 2 mois sans salaire. Loolu la Yàlla dogal. La may dundee nag maa ko xam, waaye bu dee salaire u TFM rek, 2 weer ngi laaluma ko. La prochaine fois balaa ngay wax, demal nga enquête ba xam. Man magum jëmm naa toog ci sa pàkk bi di expliquer sama mankum salaire, di ko créer juste pour buzz. La lay doyee buzz? Bi may buzz, buzz dafa xew. Bi may siiw, siiw dafa xew. Bi may génn ci télé yi ak di ci wax, génn dafa xew. Nga naan sama cox, Yàlla na la dal reewoo sax.